Waaw, salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar ci suñu deuxième phase bi nii ci suñu mburu imarati bi, pan arabe, pan imarati. Waaw, pan arabe imarat bu ñu ko waxee mooy waa naar yi nga xam ne naaru waa imarat lañ, mais Abu Dhabi, Dubai, Shariqa, ñooñu, Umul Qawin, Fujairah, affaire yooyu, ñooñu ñooy waa imarat. Nii lañ nii seen ay façon mburu la bokk yu nga xamante ni que si fa laa ko jànge woon. Yàlla dogal na ni man foofu laa yaroo, ma jànge ko fa, macha Allah. Donc moom laa leen indiloon ci ndékki tey. Ah, muy paan bu gaaw bu nga xamante ni que si huile d'olive lañ koy defaree ak meew ak kii ak suukar ak tuuti xorom. Waaw, léegi bi ma paree dama leen ko fàtte woon a filmer ci kaw pan bi nii. Balaa nga koy dugal ci biir four bi, da ngay jël nen, dindi jaune bi, dindi blanc bi, maanaam bu weex bi teg ko fële, jël jaune bi kese bati ko ba mu normal, nga teg ko ci kaw, maasale ko ci kaw ba mu jekk, nga soog a jël daal di jël kii bi dugal ko ci biir four bi. Boo koy dugal ci four bi nag, comme li ma leen ko waxee chaque jour, nga taal four bi avant. Ah, boo koy dugal nga wàññi ko ba mu yem. Four bi dafa war a yem, warul kawe bu ba, warul fort bu baax. Léegi te plat bi aussi dafa war a nekk ci digg bi, maanaam warul nekk ci suuf, warul nekk ci kaw, day nekk ci diggante bi nii rek. Yaa ngi dégg, comme ni ma ko defee nii. Léegi ñu génnee mburu bi, xool, mu ngi ni bi ñu ko defee rek ba pare, macha Allah, te ne pinta. Boo gisee ci kaw nii, macha Allah, xaw a am tuuti taar nii. Waaw, taar bi mu am nii, macha Allah, loolu mooy waral ni nen bi la. Te nen bi nekkul ni blanc bi danga ko ci boole, jaune bi kese ngay def, teg ko nii, daal di am sa mburu naar bu jaar yoon nag, muy mburu naaru waa Dubai wala man wala Abu Dhabi, noonu lañ koy waxee, mooy naaru Imarat yi. Lii ci seeni façon mburu la bokk, macha Allah. Léegi comme dañuy wax rek ni dañuy làmb boor bu ne, moo tax tey ma indi woon leen mburu bii nga xamante ni que si sama mbokki naar yooyu ñoo ma ko jàngal. Voilà, léegi nag boo ko génnee, automatiquement mën nga ko dagg nii ci tàngaay bi. Mu ngi nii. Yow mburu bi boo laalee nii rek di nga xam ndax dem na wala demut. Voilà. Mun ko boo laalee nii rek di nga xam ne dem na wala demut. Voilà, léegi comme ñun dañ ko dangay laal kii bi xool ndax dem na wala demut. Ñu laal, gis nañ ni am na fu des, dañ koy delloowaat ci four bi, bàyyiwaat ko. Léegi bu ñu ko del bàyyiwaatee nii ci four bi, quelques 10 minutes après ñu ñëwaat. Moom boo dugalee paaka bi rek dangay xool ndax dangay xam ndax sa mburu ñor na wala ñorul. Voilà, comme dañ ko def campette bu xaw a dëll nii, léegi dafa soxla mu delluwaat tuuti, mais ci kaw doo ko taal, ci suuf rek ngay taal, bàyyi mu yéegaat tuuti ci kanam, ñu gën a continuer waat. Voilà, bi mooy genre mburu bu nga xamante ne si rek danga koy contrôler nag. Boo dugalee paaka bi mu def nii rek, delloowaatal ci four bi, xam ne pareegul, comme nii. Voilà, xam nga day des pat pat ci biir, mais nag boo dugalee paaka bi mu nga génne mu des mu set wecc, nekk mburu bu normal rek, xamal ni sa mburu ñor na. Léegi kon dafa soxlawaat tuuti four ci kanam tuuti, ñu ñëwaat ak yéen ci seen deuxième phase sama naar. Donc ñu pause tuuti rek, ñu ñëwaat ci kanam. Waaw, ñu ngi dikkaat xool ba xam, macha Allah, suñu koy daaro ay. Ba tey massa bi mi ngi kii, xam naa massa bi dafa xaw a diis ci biir, mais amul problème. Tuuti rek ci kanam ñu dikkaat ak yéen.
Ñuy contrôler rek ndànk par ndànk. Mën nañ dugalaat xool, gisoo mi ngi ñëw, voilà. Mais ba tey des na tuuti, ay 5 minutes yooyu rek. Ñii boo ko xaree ci digg bi rek daal di koy bàyyi, parce que moom dafa laaj tuuti kii, tuuti air. Danga koy xar ci digg bi nii rek, daal di ko ci dellowaat ci biir. Ah, macha Allah, di ko topp ndànk par ndànk rek. Léegi mu jox la paan imarati bu neex a neex a neex, macha Allah. Mbokk, di leen béggee bu baax a baax a baax te di leen ziyaar ci suba gi, macha Allah rabbul alamin. Ok. Waaw mbokk yi, macha Allah, mira nii nag lañ bëgg woon suñu tarta bi mu ñëw. Léegi ñor na, mën nañ ko génne, macha Allah. Et ¿dónde está el otro? Este. Mu ngi nii rek suñu mburu naaru Emirates yi. Gis nga boo ko xaree si digg bi day daal di fett jëm si kaw. Xoolal pinta bi mu yor. Boo jëlee sa paaka teg ci kawam noonu rek, daal di xool ndax dem na wala demut. Léegi mën nañ ko defaat nii, xoolaat. Boo defee nii mu egg ci suuf rek nga dindi, takkul dara rek, xamal ni sa kii ñor na. Yaa ngi dégg? Nga defaat beneen boor bi noonu, xool. Boo génnee mu topp la comme nii rek. Ah, bu setee nii rek xamal ni ñor na, macha Allah. Voilà, léegi mën nga xoolaat beneen boor bi. Boo koy xool ngay bàyyiwaale xel ka ni ka yow nii nga koy daggee daal. Mooy nii, nii lañ koy contrôler pour xool ndax masa bi jaar na yoon wala jaarul yoon, ka ni ka ñor na wala ñorul. Léegi am nañ fii nga xamante ni que si moom moo nekk ci digg bi, moom it dañ ciy jaarale ay kii. Comme dagg nga ko nii ba pare, danga koy daal di xam. Mbokk yi, lii lañ leen di fi indiloon. Ah, di leen ñaanal bëccëgu jàmm. Mburu bii nga xam ne moom la ñuy wax mburu naaru, am mburu naaru Imarat yi, souvent ñoom ndekki lañ koy def bu gaaw, parce que tak tak lay doon rek. Huile d'olive nga koy booleel ak farine ak nen ak meew, jàmb ba mu egg rek dugal ci four bi, contrôler ndànk. Ah, muy dem di dikk, nga daal di dikk am sa pan arabi, sa pan imaratine bu neex te tàng ci saa si, macha Allah. Ndekki bu xale yi fonk la. Waaw, defe naa léegi nag moom topp nañ ko, di ko topp, di ko topp ba macha Allah, mi ngi nii génn na. Waaye ah si gis nga léegi bi ma ci dagge woon léegi nii, génne ko teg ko. Ah, day nekk pan bu nga xamante ni si dafa neex lool, ah, te neex tàng yépp, tubaarkàlla, macha Allah. Mbokk yi, lii laa leen fi indiloon nag tey. Ah, bëgg nag mu neex leen lool, ngeen yónnee commentaire yi. Di ñaan Yàlla rek, Yàlla boo dajalewaat ñu beneen yoon, ñu indiwaat leen yeneen recette yu jaar yoon. Waaw, comme dañuy wër rek di woo xool recette yi nga xam ne moom moo am ci, moom lañ jot a am ci àddina bi di dox di kii. Ah, ñu indiloon la leen tey jii paan bi nga xam ne paan émiratien la. Voilà, di leen ndokkeel bu baax a baax, di leen nuyu, di leen ziar. Seen mbokk Ndeye Khady ci seen canal Khady Thiam Té sama naar. Donc à bientôt incha Allah ci yeneen recette yu gën a jaar yoon. Ndokkeel naa leen bu baax a baax mbokk yi. Marhaban bikum.